Avec du bleu. Spécial VAR ak Cheikh Bara Gaydel, suñu sëriñ bi, sëtuk sëriñ Sidi Muxtaar bi nga xamante ni ànd na ak maamam ay at laataa moo tàqalikook moom, laataa mu fee jóge. Waaye nag sëtuk sëriñ Baara bi, sëtuk sëriñ Touba bi, Cheikh Bara Gaydel, spécial VAR lañ leen indil tey. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Li tax ñu indil leen VAR bi mooy moom moo njëkk a toog ci kanamu écran ne procès Ousmane Sonko Adji Sarr bi le 16 dañ koy renvoyer, du am. Boobu nag def na ak diir ñu yor ñu toll ci. Tey nag ñëw nañ gis ni procès bi demee. Ousmane Sonko boobu ba léegi wuy jiwul, ay avocat am dem nañ, procès bi amul. Ñu jàppat ko le 23, ñu ni ndax dina am, ndax 23 bi sëriñ bi am na lu mu ci gis, am na lu ci bokk ak le 16 bi, am na lu ci uteeg le 16 bi. Waaye xale yi nga xamante ni boobu ba léegi bàyyiwuñ, ñi ngi barricade buntu kër Ousmane Sonko ne kenn du ko jege. Sëriñ bi faaw mu wax, faaw mu wax itam ci dossier bi, ndax dossier bi mystique na. Dossier bi li ko laal, sénégalais yi comprendre ñu enjeu bi. Gis nañ takk der yi dem nañu ba sax ñoom di jàmmarloo seen biir, police ak gendarmerie dem nañ bay jote seen biir tey buntu tribunal. Waaye dafa mel ni xale yi dañ leen a tàmbalee dominer. Sëriñ dina ci addu, dina addu sax ci Juan Branco mi nga xamante ni moom mooy avocat wu Ousmane Sonko mi ñu refoulé woon. Nee na du la nangu ñu laal benn doomu Casamance wala benn doomu Ziguinchor. Nee na ku ko laal dina la porter plainte tribunal international. Dinañ waxtaan ci loolu, waaye dinañ waxtaan ci avocat wu Ousmane Sonko yi, wax ci avocat wu ki nga xamante moom mooy Adji Sarr, njëkkee ko ci maître El Hadj Diouf ak ni mu taxawee, ba ci sax kii di général Moussa Fall. Duñ ko bàyyi ginnaaw tey ci waxtaan bi. Sëriñ bi dafa aalu ndax gis ngeen rouge bi mu génn ci kaw tey, posetu téléphone bi sax rouge la, moo tax ma jox ko micro bonnet bu rouge ngir mu waxtaan. Lépp luy danger tey dina génn tey ci émission bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sama sëriñ bi Cheikh Bara Gaydel mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa raddallahu lasina kafaru bi xaysihim li yanaalu xayran wa kafallahu mu'mina alqitaala wa kaana laa qawiyyan hasan abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay sidina Muhammad. Maa ngi ñaanal a Seex Muntaxa Mbàkke, sëriñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér.
Amiin waay.
Ba liggéey gi mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa, Yàlla bàyyi ko fi tey ak bakkanam ba mu liggéey ko.
Amiin waay.
Di ñaanal bu baax Seex Sidi Moxtaar Mbàkke, suñ borom yokku leeram ci taas ñu ci barkeem. Maa ngi nuyu mbokki Sénégal gépp, di nuyu mbokki biti réew, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waa alu Sénégal.
Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf cheikh bi. Fi ñuy tàmbalee ci waxtaan bi, du ñàkk ñu laal ci xam-xam bi, ndax bëgg naa ñu wax ci seet, wàllum istixaar, wàllum seetu rawxaan, wàllu ramlu, ndax xuus nga ci ba sori ci lool lool lool. Moo tax tey ma ni foofu laay tàmbalee émission bi.
Xam nga li ma leen faral di wax, duma ci delluwaat ginnaaw mukk. Mosu leen a ñëw fii may wax fi ay waxi seet naa ne ay ramloog ay biddiw ak nangam nangam, mosu leen mosu am.
Waaw.
Damaa nekku ci programme boobu.
Waaw.
Man damay gis.
Ndeysaan.
Man damaa am mayu Yàlla, yor xam-xamu baatin. Nga wax ma sa soxla dans 30 minutes, nga wax ma sa tur, sa tur waaju jigéen, ma wax la lu leer naññi.
Waaw.
Wax naa ba tey seet listixaar. Wax la loo mos a dégg ba ilaa yawmi di abadan. Man na mennum Cheikh Bara Gaydel moo ko def ci àddina, loolu na leer.
Ndeysaan.
Loolu na leer.
Waaw.
Sama xale yi seetaan sama vidéo nag, di ci pirate sama communication.
Waaw.
Loolu moo tax fan yii di ñëw faaw ma changé communication.
Déet waay sëñ bi.
Waaw, ndax xale yi dañoo war a dem jàng ji, wala ñu jéem a dem gëstu ji xam-xam, wala ñu jéem a dem tribuer seen baay wala seen maam bañ am xam-xam bu leer nañ, doog a ñëw partagé ko doomu aadama yi. Waaye toog di seetaan ay émission yoo xamante ni prensa yi nit wax ba wax loo xamante day leer nañ li muy wax nii, nga bëgg ci sukkandiku def si yëfi bopp, loolu dafay war a jug. Dafay war a jug. Dama ni seet ak listixaar, wax la lu mel ni midi.
Waaw.
Dans 5 minutes fii ci àddina amul kenn koo fa yemal.
Waaw. Loolu yàgg nañ koo dégg ci Cheikh Bara, mu nekk loo xamante ni bi mu ko dalee wax ba léegi amul kenn koo xamante ni teggi na ko. Am na fu ñuy bëgg a dugg, muy ci ndomba gi nga xamante ni yaa ngi koy faral di liggéey. Réew mi ñu ngi koy bëgg a xam, bitim réew ñu ngi koy bëgg a xam. Njariñ li bari na, waaye nag ñi ci bénéficié wu bari na, muy ndomb ak tawféex gi, muy ndomba gi nga xamante ni moom nga tuddee ndomb ak milliardaire.
Xam nga, balaa may wax loolu dafa am loo bëgg a leeral muy démb.
Waaw.
Démb yéen da ngeen maa woo téléphone ne dañoo bëgg a jàkkaarloo ak yéen.
Waaw.
Ma ne leen ñaari fan yi dëkk réew mi daa xat. Te boo nekkee kilifa di sëtu Sëñ Tuubaa, yor ak njaboot ci biirum réew, da nga yor sa kurus ñaan jàmm am.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Jàmm dal.
Dëgg la.
Ma ne leen bu ndee ba mbir yi féex nag. Bi ñëwee ma am lu ma leeral.
Waaw.
Dafa am loo xamante ni faaw nit ñi dañ koy bàyyi xel.
Est-ce que Waaw.
Bu réew mu yëngootee. Ni kilifa yëpp jël seen kurus. Toog jàkkaarloo Yàlla suñu borom. Ñaan ko réew mi amu dal. Ndax wa taqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa, aw xëy du yem ci bopp boromam.
Dëgg la.
Nañ bàyyi bu tëli bi di tàkk. Kenn naan tàkk-tàkk bi mën naa bañ a agsi fii wala mën a agsi fii, déedéet. Aw xëy du yem ci bopp borom, Sénégal ñoo ko bokk. Nañu ñaan jàmm, di wax jàmm. Ci nit ñi ñu waxal ñu bëgg jàmm ci oyof bopp, bu ñu la waxee ñu dégg.
Sëñ bi, sax ndomba gi laa doon dugal, mais balaa maa dugal ci ndombali fa ma ñëw ci fas gi, ndax fas gi baaxee nañ di ko tàmbalee ci suñuy émission yu baree baree bari.
Xam nga fas gi dama koy faral di wax, dafa am loo xam ne wax waxaat du bëri wax.
Dëgg la.
Waaye faaw ngay leeral mbir ba mu leer.
Waaw.
Muy boo ànd ak man, dama ànd ak sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké.
Mbacké.
Képp ku nekkoon kër Sëñ Sidi Mokhtar Mbacké ci keppaaram.
Waaw.
Xam na ni Cheikh Bara Gadiaga lam fa nekkoon mooy liggéeyal maamam, sakku ngërëmam.
Dëgg la.
Mosu maa sol dàll, mosu maa sol ay mbasin wala nangam nangam, ngir lan? Xam ki ma nekkal kan la. Ak lan lay sàkk ci moom ngir bu ëllëgee ma mën a dem ak sama bopp.
Oh.
Loolu mboolem doomi Sëñ Sidi Mokhtar wala sët Sëñ Sidi Mokhtar xam na ko. Am na ñu bari ñoom fa daan fekk dañuy jàpp sax man ab dongo laa buy tërbiyewu. Ab dongo laa buy tërbiyewu ci kër gi comme ña fa dongay nekkee.
Waaw.
Au lieu que man damaa xam man li topp sama ginnaaw, yaakaar ma addina àllaaxira, li topp sama ginnaaw ngir mu war leen dimbali.
Ndeysaan.
Kon lenn rek moo may mën a jagal ginnaaw bi ma jàngajee xam-xam ba ñëw jàng alxuraan ba mokk ba bind ñaari kaamil, ñëw toog ci keppaaram ngir sàkku xam-xam boo xam mbiri baatin la.
Ndeysaan.
Démb dafa am ko ma woo naan ma man la oustaz nangam nangam nangam, xam-xam bi sax am ma ne ko sëñ bi boo doon jàng ba yiy këyit mbiri baatin kenn ku ne ko ko Yàlla may.
Dëgg la.
Lii mën a jox mënoo jàng jàng ba xam secret bi. Déedéet, mënul nekk. Lu Yàlla di maye la ca man la ko Yàlla may.
Ndeysaan.
Wax naa la ni sama maam sax Sëñ Musaa dama ko tërbiya. Loolu ay doom dañoo bàyyi may fen. Wala sët ya ma nekkoon man rek ma man sël ma nekkoon ab sët. Ci kanamam di ko liggéeyal. Fas gi bi ma koy donn ci moom dama ni.
Waaw.
Booba toggul xalifa Cheikh Ahmadou Bamba. Booba xalifa Cheikh Ahmadou leen Baara la.
Ndeysaan.
Ma dem jógee daara ja ñëw, sama waajuru góor, sama waajuru jigéen yónni ma café, ma dem yóbbul ko ko. Waxoon naa la jamono yooyu boo taajee Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké cafetière café, takkusaan ba tamit du jeex ndax am ñu ko naan, ndax booba mbooloo mi demeegul noonu.
Waaw.
Kër bi ma taajee café gi, daf maa tariloo fa bi ay ci ni ma bu ci boole fa bi, damaa tariloo Rahmaan ni ma bu ci boole fa bi ay yi, Rahmaan alamal xuraan ni ma bu ci boole fa bi ay yi. Ma def ko ba noppi, fa la sekk rek fas gi jógee. Dama ne la.
Waaw.
Fas gi mbooleem amul kenn ku ko ku ne la man maa ko donn, ku mu neex nga joxee fas nag ay wëñ yu weex ak ay nangam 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 yooyu sëñ bi affaire tappale la. Xam-xam dañ koy donn. Fii loo fi lekkal nit ca mayu la ko, dama ni noo man di sant daraja joo man di am, maqaam boo man di toll, boo lekkalee nit dara ca mayu la ko, barke Seex Sidi Moxtaar bi da ko gëxaat bala nga faatu. Dana nekk ay taab sa yaram, wala nga jékki-jékki tëx, wala nga jékki am ancien, wala nga yor tànk bi métti, noonu ngay def ba jël sa alal jëpp defal ko ci du faju. Dama ni nañuy wax nit ñi dëgg te di leen jox secret yu leer te di leen ñaanal. Fas gi laa la wax.
Waaw.
Mel na man laa la wax, amul doomu sëñ Sidi Moxtaar, amul sëtam, mel na man maa ko doon Seex Sidi Moxtaar Mbàkke. Fas goo xamante ni tey jii nit ki da koy takk fekk mu paralysé, day dañ ci sensé. Ndiggu li metti, wàllum néew kàttan, awra boo xam bu wàccee du gaaw a jugaat, wala bu jugee day gaaw a wàccaat. Takkal fas gi ne tàqaloo ko wàllu néew kàttan ak ndiggu li metti, kenn mëntu la liggéey ba jàppal. Dama ne fas gi boo ko takkee nit, mu sa soxna, mu sa doom, bu yoroon kaasu café wala dara def ci poson, bu lay jub di daanu, kaas bi toj.
Allahu akbar.
Loolu kenn da ko mos jox kenn doomu aadama.
Déedéet.
Ñaata nit lañ fiy jox ay fas ñu may woo téléphone naa ma sa booy, sa booy. Loolu laa bëgg mu dakk, ñooñu du samay booy.
Ah.
Waaw.
Sëñ bi, damay jàll ci ndomba gi. Ndomba ak milliardaire goo xamante ni fii la am, takk ko, sangu, raay, diwu, doon milliardaire.
Gis nga fas gi, gis nga jëmmi ndomba gi li ci ne.
Waaw.
Man personnellement sama jëmmi bopp man mi koy liggéey.
Waaw.
Man damaa jaaxal man. Ndomba gi man liggéey ko rek, libéré gu ma ko sax ay nit. Man damay xam man liy dikk ci suur boobu sama kër gi. Liggéey ko teg ko rek ngir maam bu ko libéré nit.
Waaw.
Diggante bi mu fi amee sama kër gi. Li may dikkal man ci wàllu koom-koomu àddina kenn xamul nu toll. Moo tax man ne la ndomba gi nit du ko takk mukk sab nawle di la xeeb.
Mukk.
Képp koo xamante ne say mbokk dañ laa wan ginnaaw.
Waaw.
Ngir alal joo amoon di leen dimbali ba ci yàgg ñu xam ne alal jaa ngi sox ñu wan la ginnaaw. Wala say mbokk bu ñu xewlee yaa koy mujj yëg. Wala lu salte ci kër gi ñu yéene nga ñëw buubal leen ko. Takkal ndomba gi, sangoo sangat ñetti fan, takk ndomba gi.
Cum.
Yaa xam nga lewoon oto ba ca digg ba amoon loo ko mottalee. Yaa xam nga nekk ci kër goo location boo xam ne da ngaa dem ba ko jënd wala amoon loo fayee. Wala nga dem ba yo entreprise boo xam ne mi ngi bëgg a daanu, takkal ndomba gi.
Pom du neew de.
Dama ni la.
Laa ilaaha illallaah.
Yow yaay gis nit da ko yërëm, waaye nit dootu la yërëm ba ilaa yawmi di abadan.
Mukk.
Ndomb gi nee naa du ndomb ak millionnaire, ndomb ak milliardaire la.
Milliardaire.
Da nga koy takk tiim say noon ca kaw.
Xeeb na million.
Di leen tàllale loxo. Boo leen rombee bala ñu xamee ba xam kii laa kaa la, nga romb leen vif.
Pip pip la ñuy dégg.
Bii vif say noon la, vif say noon dem sa yoon.
Mais sëñ bi, jaaro yi, ndax yow pare nga pour sénégalais yëpp dégg jàmm, sénégalais yëpp nekk ay milliardaires, sénégalais yëpp nekk ay millionnaires, ndax jàmm ci ngay dox boobu ba léegi, moo tax jaaro yi nga indiwaat ko tamit?
Xam nga li tax ma indi jaaro yi?
Waaw.
Mooy damaa bëgg caaxaan yii dañ ci àddina. Kenn ku ne nekk sa bopp.
Waaw.
Wax naa dama ne dignité, personnalité mi ngi bokk ci gëm sa bopp, xam yaay kan. Bu la genn kenn gis ci lu ñàkk fayda.
Ndeysaan.
Bu la kenn xeeb.
Ndeysaan.
Ci sa askan. Loolu li koy waral mooy nga dem xool sa bopp. Seet sa bopp li ci yow.
Waaw.
Ñu wax la ko, nga dem dindi ko, ñëw ragg sa bopp ba mu set. Def sa bopp loo xamante ni da ngay toog. Jàpp sa njàmbur. Loo bëgg a lijjanti muy lijjantiku ca doo ca ma Sàmba ak ma Demba du ci amu yoon. Nit da ngay jéem a gëm sa bopp. Loolu nag boo ko bëggee mooy fekkee da ngay nekk jeune.
Waaw.
Nekk xale.
Waaw.
Aw yoonu sos fi ay entreprise yu kenn yu ñëpp coow.
Waaw.
Aw yoonu ko bëgg a dimbali dimbali ko. Aw yoonu lu ñuy def boole la ca.
Waaw.
Da ngay jéem a ñàkk sa bopp. Ndax par exemple Gis nga ba tey ab jeune di yor alal.
Lu am solo.
Benn mu dajale ba am 2 millions.
Waaw.
Dem sarté ko bitig.
Waaw.
Day xëy ñëw bis ñu dajji bitig ba. Wala mu xëy ñëw ñuy lekk bitig ba, di ko lekk ba mu xëy ñu ne ko ana ana alal ja, mu ne nangam nangam nangam. Loolu lépp li ko waral mooy mystique moo koy waral. Dañ lay mystique ba yow da nga yor lu baax, lu qualité, di ko jaay.
Waaw.
Mais nit ñi dañ la fay romb parce que da nga yor feebaru soof.
Feebaru soof.
Nit ki dafay am loo xamante ni mën ngaa dem ba sa place ba ñu defal loo xamante ni tey jii boo fa toogee da ngay mer rek. Ku ñëw doo ko nangoo jaay, wala boo ko jaay da ngay xuloo moom.
Mbaa sax nga toog sa place di nelaw rek.
Wala nga toog fa di nelaw, wala par exemple nga war a xëy 8 heures tëdd ba 11 heures, nit ñi toog di la xaar, dañuy mujj déclassé wu naan kooku moom du liggéey.
Loolu de gis naa ci sama
Wala nga dem ci nit yor liggéey jàmbur. War a xëy dem liggéey, liggéey bëgg ko parce que yaa signé mon contrat. Waaye entourage bi am na lu ñu def ba yow fi da ngay déclassé ci liggéey bi di xuloo patron baak, wala ngay ànd ak nit ñi di xuloo ak ñoom. Loolu lépp mystique moo koy def.
Mystique.
Képp ko bëgg a taqale ko moom, Yàlla dénk la alal loo am nga mën koo téye. Takkal jaaro bi, sangoo sangat juróom-ñaari fan, taqale ko moom.
Oh, Serigne Bara Gaydel du waxantu. Lu mu wax ci réew mi def na ko. Moo tax fa la ñuy jàllee ñëw ci produit yi nga xamante ni ñëpp xam nañ cabinet bi, ñëpp xam nañ produit yi muy joxe itam. Ñu njëkkee ci boobu, doog a jàll ci pommade bi itam.
Produit bi mooy produit bi nga xamante ni.
Waaw.
Néew ma dama koy leeral ba tey. Nee naa leen dafa am ñu may woo naan produit bi ndax day faj ndiggu li metti. Nee naa leen produit bi fajul ndiggu li metti. Boo bëggee taqale kooku ndiggu li metti.
Fas gi ngay jël.
Wàllu paralysé, néew kattan ba faw. Jëlal fas gi.
Waaw.
Boo bëggee na produit booy naan gis ko léegi. Bu produit bi jeexee da nga koy jënd sa wala nga dem seeti ko feneen. Mooy produit bii. Sunguf bii. Wàllum néew kattan jooni jooni léegi léegi da nga koy naan léegi léegi, mais nag néew moom dalay faj.
Waaw, na leer.
Néew moom dalay faj ba nga wér, da nga koy naan gis résultat.
Waaw.
Bu jeexee nga dem jëndiwaat ko wala nga xool feneen foo ko jëlee wa. Wala nga ñëwaat fii joxaat la ko.
Waaw.
Mais fajut néew kattan en vie, déedéet. Loolu na leer.
Na leer.
Wax day leer. Boo bëggee nopp yi koy dégg.
Bii daal Def gis naan.
Gis ko léegi faj sa aajo.
Waaw.
Boo bëggaatee jëlaat naanaat fajaat sa aajo. Ba keroog produit bi mat.
Naan mos.
Mu jeex.
Waaye.
Waaw, bii mooy faj wàllum hémorroïde.
Hémorroïde.
Hémorroïde rek lay faj moom, hémorroïde.
Képp.
Bii dugg ak bii génn. Bi nga xam day dem ba xiirtal la ci ngay dem wanag muy génne deret. Wala muy gomfal sa biir bi doo mën a lekk.
Waaw.
Wala ngay toog di nelaw rek.
Waaw.
Lii da koy dindi une semaine nga taqalu hémorroïde bi mu day faj hémorroïde ba mu jeex takk sa yaram.
Waaw. Waaye duñu jugee ndi duñ juge ci cabinet bi, dañuy nekk ci produit yi ba léegi. Bii nag pour góor ñi la.
Bii am na ñoo xam dañu judduwaale wàllum awraw bu gàtt wala bu sew.
Looloo bon nag.
Am na ñoo xam si hémorroïde moo leen koy def, mooy delloo seen awra.
Waaw.
Am ñoo xam ne dañuy dem surtout subateel gi. Loolu comme dal subateel nga koy xam.
Waaw.
Booy dem woon da ngay gis ci awra bi comme doomu gerte lay toll ba doomu gerte sax da koy ëpp.
Léegi Waaw.
Am ñoo xam ne dañuy dem ba tiit seen bopp sax. Ngir jàpp ni Dañ koo jël.
Jar naa tiit.
Loolu hémorroïde da koy def, ndoxu sit da koy def. Képp ku mu arrivé produit bi laa la jox nga diwoo ko une semaine. Dana dijji, dana dëgër ca bu ñëw dootu dala war ci amul benn effet secondaire. Sëñ bi wax day leer ndax nit ñu koy diglu mën koo dégg.
Dëgg dëgg la, nangul naa la. Léegi bi ngay piis nag.
Oh, bii nii xam nga daa gën a bii nii jigéen da ko utilisé woo, góor da ko utilisé woo.
Waaw.
Bii moom da ngay piis bu fa la neex rek raay.
Raay.
Waaw, kattan gi moom kattan gi moom foo ko takk weesu na ko moom ak dijji moom bii. Li mu tuddee nii. Wax naa ne la mbir a ngi ci.
Waaye fan laa jéegi dem ci actualité mooy bii. Produit ci ba léegi ci lañ nekk.
Bii mooy faj ndoxu siti.
Ndoxum siti.
Bi day faj ndoxu siti, day faj hémorroïde, day faj ballonnement.
Waaw.
Bii.
Waaw.
Ndoxu siti, hémorroïde, ballonnement, estomac ba ci diabète sax da koy traité moom produit bii.
Li moo tax nag ñuy bëgg di waxtaan ak moom Cheikh Bara Gaydel, di borom xam-xam lool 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 lool, waaye nag di koo xamante ni nitu Yàlla la, ndax nitu Yàlla mooy koo xamante ni boo jëflanteeg moom rek yëg yokkute ci yow, mooy koo xam ne boo jëflanteeg moom yëg avancement sa kanam, waaye yëg ni yaa ngi waxtaan ak nitu Yàlla dëgg dëgg dëgg. Fa la ñuy jàllee dugg ci actualité génnaat, ndax actualité fi ñu koy njëkkee mooy VAR. Sëñ bi, lan moo taxoon nga génn ne Ousmane Sonko, Adji Sarr seen procès le 16 bi dañ koy dàq, ñu dàq ko ba le 23, ak le 23 lan nga ci gis?
Xam nga damay bañ yooyu noonu ma koy wax nit ñi di ko jàppee baatin. Loolu du baatin, loolu xam-xam yi gën a tuuti ci yi may leeral.
Waaw.
Ci la bokk. Mosuma fee taxaw ci àdduna ni diw nangam dana am, nangam dana am, ca heure booba jot.
Waaw.
Na ma ko waxee woon gisewuñ ko noonu.
Dëgg la.
Loolu du mbiri baatin. Leenu maanaa nii dañu ko xam. Ak lu yéenoon maanaa. Bu ko kenn jàppee baatin, bu ko benn pirate na ba jàpp ne baatin la, du mbiri baatin. Loolu du mbiri baatin, loolu ay affaire tap, loolu ay affaire tappale la rek, du mbiri baatin.
Waaw.
Loolu ay analyse la rek yoo xamante ne wóor ne lii moom warul mën a nekk. Moo tax moo ko loolu na leer, du mbiri baatin, loolu na leer.
Ah.
Mbiri baatin loolu du mbiri baatin. Ay diw dana daan ak di way langam li way xew suma, loolu si mbi du mbiri baatin. Xam-xam bu ndaw la ci lu ñu yor.
Ba ci ba nga génnee ne équipe nationale Sénégal.
Loolu lépp du mbiri baatin. Gis nga baatin ka ma koy seqal dëgg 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 dëgg.
Waaw.
Mais ka ma jàppee gone.
Ki la jàppee gone yow.
Waaw, kooku laay jëflanteel mbiri baatin man ak moom. Wala nga tooñ ma wala nga tooñ ku ma jege.
Waaw.
Ma wax la ne baatin lu am la.
Dëgg la.
Fi ma toog lay toog di la wan sama bopp.
Di la caw.
Barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké.
Waaye le 23
bi ma bokkal ndey ak baay sax, man sama jëm bopp ñëwuñ ma.
Ah.
Man samay mbokk ci bopp ñoo bokkal ndey ak baay, mag ma fuuf, ëpp ma alal. Barke Cheikh Sidi Mokhtar xam ne kan mooy Cheikh Bara Gaydel. Parce que lu ma juddu wàll la.
Waaw.
Sama wajur góor wax leen ko ñu koy dégg. Sama wajur jigéen di leen ko wax ñu koy dégg. Moo tax baatin du ma ay yi, dafa am lu bari loo xamante du ma ko ñemee di wax sax. Ndax samay kilifa yi may conseil. Del wax lii, del wax lii. Ndax sama maam Cheikh Sidi Mokhtar nee na ma woon.
Waaw.
Bul di gaaw a wax.
Bul di gaaw a wax.
Bul di gaaw a wax. Gémmiñ bu xamante ne loo wax jàkkaarloo Yàlla directement. Bul di gaaw a wax. Barke sëñ Sidi Mokhtar, sëñ Sidi Mokhtar wax na ma ko ci guy mbind.
Allahu akbar.
Moo tax mbiri baatin yii nii ay diw dana daan, diw dana am lii, dana am suba nangam, loolu xam-xam bu sew la.
Mais le 23 bi lay ñëw, le 23 bi lay ñëw.
Baatin dëgg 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 dëgg.
Mooy.
Ki ma jàppee gone, jàppee moom liir bu xonq.
Waaw.
Moom laay jëflante moom, xamal ko ne baatin du mag du gone. Kenn ku ne Yàlla mën na ko sol ci yow.
Mais le 23 bi ba léegi ci lay insister, sëñ bi. Faaw nga wax ci.
23 bii di ñëw.
Waaw.
Li ma ciy ñaan mooy Yàlla def ci jàmm.
Baadu.
Gis nga réew mii.
Sëñ bi, baadu daam loo ci gis.
Gis nga réew mi lu dul jàmm.
Waaw.
Lu dul jàmm.
Xaju fi.
Waru fee mën a am.
Déedéet.
Jàmm rek fi mën a am.
Te moo fi xaj itam.
Te moo fi xaj. Gis nga, waxoon naa ko fii ni Ousmane Sonko.
Waaw.
Nit la koo xamante ne ni ko Yàlla def. Guddiñ toll nii ñoom ñii xëccoo réew mi, amul kenn ko ci Yàlla def noonu.
Mu wér nag.
Loolu faaw dañ ko koy nangul.
Waaw.
Te jot na sëkk nit ñi yërëm ko nag. Nañ ko yërëm nag ca xam ni deful lu ñaaw, waxul lu ñaaw. Ay doomi dafa am loo xamante ne nit ñi.
Waaw.
Procès moom Mame Mbaye Niang, est-ce que gis nga nit ñi réalisé def ci noo xamante ni lenn lu ñàkk teggin la wala ñàkk àll jàmbur? Parce que xam nañu Ousmane Sonko moo wax.
Waaw.
La mu wax nit ñi dégg ko.
Waaw.
Ñu ne kay leeral ko. Nit ñi dañu ko bàyyi mu dem leeral ji ko. Mais dañoo xam ne lii ñu koy toppee moo ndaw si, loolu du dëgg.
Moo
Moo tax nit ñi dañ ciy xar seen tànki tubéy, xam ne lii du dëgg ci duñ ko fi nangoo.
Injustice dañuy bañ.
Waaw. Ba noppi doomu aadama yi nag.
Waaw.
Ñu am yërmande lañ.
Ndeysaan.
Dañoo am yërmande ci doomu aadama, mais Ousmane Sonko nag daa sonn guddi toll nii. Kuy waxal Yàlla xam ne nag sonn na. Ku mu doon sa mag wala muy sa rakk wala muy sa baay wala muy sa nijaay, da nga xam ne li ñu koy teg du yoon.
Mais fi may jàll mooy ci Adji Sarr moom mi nga xamante moom mooy ndeyu mbill gi.
Non, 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 kooku du ma tudd turam.
Adji Sarr.
Non, non, kooku du ma tudd turam. Yooyu du ma nekk ci programme boobu. Du man dëgg la, yëlëf naa ay moromam, ay junni moromam yoo xam man la yàgg àddina àllaxira takk samay njël di ma toggal, di ma yàkkal, sol seeni déguisement.
Waaw.
Mais dafa am loo xamante ni man su ma xamul fan la soqe ko, mënu ma cee wax lu leer.
Moom Adji Sarr, est-ce que du dañoo nekk ci ginnaawam, wala sax ñi nekk ci ginnaawam, est-ce que bu ñu demee ni procès bi nar ñoo war nar ñoo jëm fa leen neex duñ ko liquider?
Xam nga loolu lépp ay risque la.
Waaw.
Ci kilifa day xam lu bari.
Waaw.
Wax benn pare ci.
Jeex na.
Mais dama ni.
Waaw.
Ousmane Sonko guddiñ toll nii ku jara yërëm la.
Ku jara jàppale.
Ca jara jàppale.
Waaw.
Parce que nag sonn na.
Te doomu jàmbur la. Ci gisuma fi lu jar. Wallaahi doomu aadama yaa ngi fi ci biir réew mi di dox seeni soxla. Def nañ ci lu gën a pire li Ousmane Sonko def. Ñu bàyyi la ñuy dox tëdd seeni soxna di def la leen neex te dara doon ñu fekk. Ñu bëgg a jàpp koo xamante ne day leer nañ ñi kii liñ koy teg yëpp ay tappale la.
Waaw.
Dama koy faral di wax di ko waxaat.
Waaw.
Man ku ma saagaak ku ma saaga wut la yamale. Ndax man jànguma français, mënuma lire commentaire. Te boo ma woowee saaga ma jëflante ak yow ci wàllu baatin. Anduma Ousmane Sonko man personnellement.
Allahu akbar.
Déedéet.
Àndoog moom.
Déedéet, mosuma ko teg bët. Mosuma ko teg bët. Su ma doon amoon ku may faral, dama ne.
Waaw.
Président Macky Sall mu yëkkati passeport diplomate, teg ko sama loxo bii. Mas koo gis. Soxnaam Marème Faye Sall ma njëkk ko yóbbu ci jumaay si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ji. Toog ak Macky Sall ba tey sama xilaafa maam sëñ Sidi Moxtaar, su ma amoon ko ma doon faral, yëkkati àllam ba tey jox ma. Su ma amoon ko doon faral, moom lay faral. Mais dama ni dëgg bu jot dañ koy wax.
Nga fal ko itam.
Dëgg bu jotee dañ koy wax.
Waaw.
Ousmane Sonko dañ ko war a dimbala ci yërëm ko.
Ndeysaan.
Doomi jàmbur la, comme doon sa papa wala sa nijaay wala sa maam wala sa jarbaat wala sa mag. Doo bëgg torture gu mett gii ñu koy def, ñu koy teg.
Nga yërëm.
Nañ xoolaat seen bopp.
Sëñ bi, balaa may tëj, faw ñu wax ci général Moussa Fall mi nga xamante ne jamono ji moom moo yor commande yi, moom mooy commandé, moo naan damaa bëgg a indi Ousmane Sonko, damaa bëgg a di Ousmane Sonko.
Général Moussa Fall, képp ku xam.
Waaw.
Ku nekkoon xalifa général de Mouride.
Waaw.
Xam nga général Moussa Fall. Général Moussa Fall nga daan gis bu daan ànd président dem ci kër xalifa généraux di Mouride, xalifa général yi. Kilifa ñëw ni ko man la kilifa sàngam, mu ne ko taxawel ne.
Ñàkk yar, ñàkk teggin.
Dama ni loolu ëgguma ci.
Waaw.
Mais xam naa kan mooy général Moussa Fall. Ci ak bëgg service am. Bëgg service. Man dama ne la bu Sëñ Sidi Moxtaar, Macky Sall bu daan ñëw, man maa daan taxaw ci porte bi.
Bëgg service.
Porte bi.
Waaw.
Pour ñoom ñu ñëw, pour ñoom ñi daan jiitu si wàll di organiser affaire yi, moom ci la bokk.
Ci protocole bi.
Taxaw naa ba tàyyi muy xuloog ay kilifa yi, ay sëti Serigne Touba. Ci da ngay dugg doo dugg. Kii lu tax ñu fal ko lii, xam nañ ni kii am na lu mu capable, mais dafa am loo xam amul njariñ. Jàmbaar nga.
Waaw.
Yaa fi man.
Waaw.
Yaa tax a def lépp, defal. Bi dana ñëw nga bëgg a def, doo maa def de.
Laa ilaha illa.
Barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké.
Lu wér nag. Waaye bu ma Waaw.
Yaa fi man, defal. Loo def baax na. Billaahi bis dana ñëw borom bët bu rëy bi.
Waaw.
Nga teg la loo xam ne da nga bëgg a def. Te doo def.
Mais
lu tee xam daa yàggut, dund gu sotti ko du lu ne xañ na ci.
Lu ne xaj na ci. Moo tax fi ma bëgg a tëjee, wala fi ma bëgg sax nga tëjee ko, mooy maître El Hadj Diouf mi nga xamante ni moom ba léegi wootewul jàmm.
Du ma wax ak moom, du ma wax ko.
Tegul ay armam.
Du ma wax ko, du ma wax ko.
Mii génn ne Ousmane Sonko dafa ragal Adji Sarr, moo tax sax ñëwul ci procès bi.
Du ma wax ak kooku, du ma tudd turam, jàll ci benn débat.
Kon sëñ bi, faaw nga tàggatoo.
Ñu ngi nuyu mbokk Sénégal gépp. Di ñaan Sénégal gii Yàlla wàcce fi jàmm.
Waaw, doo wax ci Juan Branco kon?
Xaw ma ko, wax di Yàlla dama ko xamut. Barke sëñ Baara, xaw ma ko, ma xamut moo ci waxee tooñ.
Avocat Ousmane Sonko boobu xamoo ko, sëñ bi?
Xaw ma fu mu dëkk, xaw ma fu mu juddoo, dama koy dégg rek. Loolu nag wax de su ma amee.
Franco espagnol la.
Barke sëñ Baara, xaw ma ci moom lu may wax.
Mooy ku xonq bi, tubaab bi.
Sonko sax maa soob rek, waaye xaw ma ci moom lu may wax parce que mosuma ko gis, mosuma jàkkaarloo moom. Wax dëgg Yàlla damaa soob rek.
Sëñ Bara, faaw nga tàggatoo kon.
Maa ngi sant Sénégal gépp.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla réew mii.
Waaw.
Yàlla wàcce fi jàmm.
Amiin waay.
Ci kilifa diini yi, képp ku jàpp ne toog seen roq di xoole rek. Yaa ngi naa si heural. Kilifa yi ñi mën a wax ñi ngi wax.
Ñi ngi ñaan de.
Ñi ngi seqal ñaan ñi ngi ñaan. Ñi mën a woo wax ak ñoom ci ruq.
Yàlla xam na. Waaw.
Ñi ngi wax ak ñoom ci ruq.
Waaw.
Kilifa nag yàgg naa wax ak nit mu sukk ci kanamam, sumi mbaxanaam sukk ci kanamam wax maan ñi ngi jéggalu. Boo génnee def loo neex, loolu moom yàgg na ci kilifa. Man mi sax damay woo sama taalib wax ak moom ci njëkk.
Sëñ bi yaa ngi junj de.
Dama ne kilifa.
Waaw.
Yàgg naa woo ay nit ba ñëw ñu toog ci suuf sukk. Loo wax ñu ne Mbàkke maa ngi jéggalu, wala ñas ñi ngi wala laay ñi ngi jéggalu, wala si ñi ngi jéggalu. Boo génnee def la la neex. Man mi sax damay woo sama taalib ba agsi ma wax leen la ma leen sama ñaar taalib dañuy jotee. Moo woo ci kenn ba mu ñëw mën ne ko nangam ak nangam, mu sukk jéggalu joo joxe addee, bu génnee def la ko neex. Loolu moom yàgg na ci réew mi. Kenn mënu ci dara.
Waaw.
Mais kilifa yi nag duñ jàpp nag nit nag wala ma nit, wala ma nit mu ñëw.
Waaw.
Am na kilifa yu Yàlla may doole joo xamante si buñ ñëwoon dama indi ma diw lu mu ko dugg dañ leen yóbbu.
Waaw.
Mais kilifa du loolu. Kilifa li man mooy woo la ci njëkk teraanga ni ko Yàlla bindee mu sutura. Kilifa sutura la ko Yàlla bindee.
Waaw.
Ak defar.
Waaw.
Lu yàqu.
Boole.
Ak boole.
Waaw.
Waaye kilifa nag mënul chaque jour mu topp ci ginnaaw koo xamante ni da koy woo. Dama lay wax benn affaire nag, koo xam ne heure boo ko wooy bu ñu indaale la malet. Boo ko waxee ñaari baat yu ko neex.
Waaw.
Benn baat bu ko naqari ngay tàbbal.
Benn baat bu ko naqari.
Moom ngay tàbbal. Kooku nag ni wax dëgg nag. Man nag ma leeroon ni nit bu ma ko woowee bu ñu indaale malet.
Waaw.
Bu ñu loo def baax na rek. Réew mi daal moom sam réew.
Mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal.
Baax.
Amin waay, amin waay. Mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal, gis ngeen Serigne Bara, macha Allah, borom xam-xam la wax dëgg Yàlla, waaye tamit ku Yàlla may la lool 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 lool, ku réew mi di bàyyi xel ak bitim réew. Mu nekk koo xamante ni ñun ku ñu naw lañu, ñun ku ko fonk lañu, ndax gis ngeen complicité bi, waaye tamit gis ngeen cofeel gi nga xamante ni am na suñu diggante ak moom. Loolu lépp nag li ko waral mooy gis gi nga xamante gis nañ mu jëflanteeg nit ñi. Xam-xam bi bëri na, ragal gi Yàlla bëri na, waaye nag ñeme diine bëri na. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.